Jokkanjal bàkk ba jub na. Li gën a fës ëttu kër yéenekaay APR bu Parcelles mu ngi mel ni tulek male comme sabaru loobe bu tas diggante May Ndiaye ak ki nga xam ne mooy Amadou Ba. May Ndiaye nag nee na Amadou Ba luy njig mooy njaag, ndax dafa bëgg a yàq parti ba. Tax na May Ndiaye taxaw na ne Amadou Ba bokkatul ci APR bu Parcelles, ndax nag nitu intérêt la te intérêt rek la topp. Ñu waxtaane li nga xam ne mooy salon de l'agriculture. Ñi àndoon ak ministre bi nag ñoo noon raag ak manifestant yi fa ñëwoon ne nañu libéré ki nga xam ne mooy l'activiste Guy Marius Sagna. Dóorante nañ, saagante nañ, jiiñeete nañ, dëmm seen biir. Ñu waxtaane ci li nga xam ne mooy wàllum yoon. Ki nga xam ne nag mooy Souleymane Teliko bi nga xam ne moom dëgg rek lay génnee saa su ne, moom nag taxaw na njiitu magistrat yi, nee nañ nañu bàyyi yoon mu def liggéeyam, te justice dafa war a libre di def loo xam ne moom lay santaane, te bàyyi nag ñu xam ne nag yoon rek yoon la mën a nekk. Ñu waxtaane li nga xam ne mooy sport. Ismaïla Sarr ruubee na fi nga xam ne mooy Liverpool. Ismaïla Sarr mooy bat dugal na dugal bu amul fenn, ba pare nag passe passe yi amul fenn, wane Liverpool nag ñoom nag doo ngeen fi naanee ñeex. Kawteef Thiès, benn dëkk ñaari gaar, ñaari góor, astafurla, benn dëkk ñaari gaar. Foofu nga xam ne nag mooy Thiès, dañ fa jàpp ak ñaari góor jigéen ñuy siñ seen mari ngaañi si benn taxi. Réew mi fan la jëm? Ah, bàyyi naa leen ngeen xool. Ñu wax nag ci li nga xam ne mooy Oustaz Modou Fall génn bi mu fi génnoon wax ci diggante Pambay ak Sanex. Ousmane Modou Fall nag génnaan na, wax na ne mu ngi jéggalu bu fekkee dafa am ñu tooñ rek, mu ngi jéggalu di baalu ak Oustaz. Beneen yoon tey booy wax del xool looy wax, parce que nag porte de voix nga, bàyyil xel réew mi toj nag, waaye lu waay nef neex, lu waay wax neex, réew mi daal xamu fu mu jëm. Tëjal porte bi bookar ba suba ak jàmm.